Illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Asalaamaaleykum mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyu, di leen tatagal, di leen jox seen wàccuwaay. Ñëw ak yéen tey jii si Medina Baye, Medinatul Mawlana Cheikh Ibrahim, ci Mawlud 2020 bi. Dégtal leen lépp loo xam ne xew na fi ci gàmmu Mawlud 2020. Gis neen fi tey jii ay Nigérien, ay Ghanéen, ay Mauritanien. Gis neen fi nationalité bu nekk. Duñ def lu du dugg ci biir rek, dékk leen suñ micro, ñu wax ñi tey seen yëg-yëg ak nuñ dundee tey jii. Asalaamaaleykum soxna si.
Maaleykum salaam.
Tur beeg sant bi.
Kumba si.
Ah, da ngaa ñëwoon tey fii si Medina Baye ziyaare si.
Waaw, dama ñëwoon pour ziyaar si.
Ah, gis nañ ne rang bi gudd na. Mais yow fi nga taxaw nii, ñu lay laaj sa yëg-yëg ak noo dundee tey jii.
Ah, rang bi gudd na, mais ñun moom defe naa lu ñu fi indi moo ñu gënal lii yëpp. Donc bu jaroon sax ñu rang ba suba, dañ koy def. Waaw, ndax chaque année dañ koy def te dara taxul tamit ñu bàyyi li ñu daan def, dañ koy gën a yokk mais duñ ko wàññi, waaw.
Jërëjëf, yal na Yàlla nangu ziyaar.
Ñu bokk ko.
Asalaamaaleykum soxna, tur bee sant bi.
Waaleykum salaam, Fatmata Kebe.
Tey da ngaa ñëw fii nii si Medina Baye, Medinatu Mawlana Cheikh Ibrahim, di ziyaare si. Gis nañ na rang bi gudd na, mais fi nga taxaw ni jaral na la nga taxaw?
Waaw, jaral nañu ko parce que Baye moom nit ki nga xamante ni defar na ñëpp, ku baax la, macha Allah daal. Boo duggee ci fayda moom doo ko rëccu. Affaire bi yëpp fii la, mbir bi fii la, macha Allah.
Jërëjëf, ñu ngi lay jërëjëf bu baax.
Waaw, sant Yàlla rek, ndax ñëw màggal si guddi Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam moom jullit bu ne moom lay ñaan Yàlla. Kon dañuy santaat Yàlla rek, sant ko sant bu amul ab, di wax jërëjëfee Baye Niass, di ñaan Yàlla nag Yàlla nangu ñu suñu kulli ziar, ñu teewee koy at yu bëri, ànd ak wér ak wérle ak sutura. Merci beaucoup.
Waaw, comme li bépp taalibe li tax mu teew fii, loolu tamit moom fi indi mooy ñëw màggal yonent bi ci bërëb bi nga xamante ne yaakaar naa képp ku ko fi màggalee rek, yaakaar naa di nga am sa càkkutéef, ndax bërëbab Cheikh Ibrahim bi bërëb bu barkeel la bi nga xamante ne naar bi waxoon na ne a masjidi Ibrahima ussisat li taqwa wa arduka la ta'thima fiha wala lagwa. Maanaam jàkka Ibrahim bi dañ ko fondement ci ragal Yàlla, te suuf si bakkaar newu fi, caaxaan newu fi. Yaakaar naa bépp suuf bi nga xamante ne ragal Yàlla mu ngi foofu, boo ñëwee di fa màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ne moo ñu jàngal ana lan mooy ragal Yàlla, yaakaar naa loolu dina la yokku te dina la gën a yokk tamit cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci gàttal daal. Waa, xam nga Baye Niass radiyallahu taala anhu, Yàlla da ko may mu doon yonent bi, ndax yonent bi boo xoolee Yàlla dafa ne wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas, Yàlla daf la yónni ci mboolem mbindeef yi. Baye nag gannaaw moom Yàlla taxawloo na ko ci ndëggu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Donc bu fekkee daf koo doon rek, fa la budd mission mënul yem ci Sénégal. Moo tax nag Yàlla may na ko loo xamante ne daanaka néew na nga gis ko, nit ki nga xamante ne ay naar dañ koy topp, ay shérif, te moom waxoon na ne an usulihim ataanil wirdu lastu mubaddilan wala li wirdu. Wirdu bi nga xamante ne ñun ci lañ nekk, ci naar yi la jóge, waaye Yàlla wëlbati na mbir yi ba naar yi ñëw di sàkku ci Cheikh Ibrahim li nga xamante ne newul si ñoom. Donc ngëneel mënul weesu loolu. Loolu daal ci gàttal mën nañu wax ne ngëneelu Yàlla la, moo tax nga gis fi bépp nationalité daal ci gàttal.
Gàmm bu teruwaan, weeru gàmmu weeram la.
Waaw.
Da daan kontaan.
Dëgg, kontaan bu baax ba.
Waaw, weeru gàmmu.
Wallaay, liñ ko ñaan rek mu may ñu. Wallaay, alhamdulilah. Yàlla leen Yàlla may ngeen bëgg yëpp. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum. Question bi lool la nga laajte affaire. Ah, tur bi Lalla Lalla maa ngi jóge Nouakchott.
Weer ñëw gis ne la nga ñëw nga fii nii ci Medina Baye, Medinatu Mawlana Cheikh Ibrahim.
Ñas Kumba Abdoulaye.
Gàmmu si.
Wallahi.
Ñi lay laaj nan nga dundee gàmm gi ak nan la Baye Niass relation am ak Mauritanie.
Macha Allah, fii li ma fi dundee ak li ma fi ñëwee, macha Allah, aw ma benn problème. Yoon bi encore amul benn problème. Gendarme Sénégal ak yo ci yoon bi, ñoom ñëpp lu baax, teeru lu baax rek la ñu def, ndax xam nañu cofeel bi ñu am fii. Fii nag bu tey Mawlana Cheikh Ibrahim moo woote, Fu mu wootee taalibe mën danañ ko wuy si fii ba Chine, Inde, àddina bi yëpp, ndax moom la ñu gëm, moom la ñu xam tey ak suba ak ginnaaw suba ba ñu gàmmaat. Macha Allah, Mauritanie ak Sénégal relation benn la, ndaxte Mawlana Cheikh Ibrahim moo fi nekk. Ñoo ngi sant gouvernement Sénégal, ñun waa Mauritanie sant nañ leen bu baax, ndax jàppale nañu. Wallahi watallahi, li ñu def yëpp ci yoon la nekk, dimbali nañu. Ñoo ngi leen di sant, di sant seen président, yal na ko Yàlla may gudd fan, yal na ñu yàgg àndandoo bi, yal na ñu yàgg di dem di dellu si ak wér-gu-yaram. Te encore li fi nekk yal na naaw ci àllaaxira, ñëpp wér-gu-yaram. Ñun macha Allah amuñu problème, yéen tamit bu fi nekkee yal na tegu di wàññeeku. Ñun nag sant Yàlla, waa Mauritanie mbas mi naka jekk nekku ci ñun noonu, waaye bi fi nekkee ñun waa Mauritanie, man day sama bopp laay wax, def naa sama analyse yëpp, samay doom dañu ne il faut ma def ko door a ñëw, xam nga affaire xale rek. Ma ne leen bu ma amee mbas mi danaa dem, su ma ko amul danaa dem. Yàlla def ma def sama analyse, kenn waa Sénégal nangu defuñu ko fa, waaye man def naa sama analyse yëpp, ñëw naa macha Allah gisuñu dara. Ñaan naa Yàlla ba li ñu fi nekk ñëpp nañu wér, bu fekk ci nekk Yàlla wér, ñi gaañu Yàlla leen Yàlla yërëm, te ñu xam ne mbas amul, Yàlla rek moo am, mbas mi amul. Lu nekk Yàlla fu mu ko tuddee ci noonu lay jaare. Mbas comme cancer, comme sida, comme feebar yëpp, ku mu ko Yàlla natt muy rey dana ko rey, ku ko reyul du ko rey. Jërëjëf.
Man de Dakar laa jógee, dama bëgg Baye, Baye jaral ma lu ne, ma ñëw fii sama xol bi sedd guy. Ah macha Allah, bëri na nit macha Allah, ñu ngi gàmmu daal, sant Yàlla ba mu bëri, di ñaan ci Baye daal lu bëri suñu soxla noonu mu fajal ñu ko.
Ñu ngi lay
Ginnaaw Yàlla Baye lañu yaakaar.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Merci, Amiin yaa rabbi.
di ñaan Yàlla, Yàlla nangu ñaan.
Waaw, macha Allah, alhamdulilah, dañuy sant Yàlla bu baax a baax, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant Maolana Cheikh Tidiane, di sant Khalifa Maolana Cheikh Ibrahim Niass mi nga xamante ne tey jii moom moo waral suñu teewaay fii ci Medina. Ndax Maolana Cheikh Ibrahim kenn umpalewul bëggam ci mbëggeelam si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba weer bi bu taraan danaan xani an li Ibrahima laha hilaaluhu hilaalul badali najirina jamaaluhu. Kon mbëggeel boobu noonu moom muy fuglu ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom la ñu gis ci moom ba bëggu ko ci moom, ba yaakaar ne bu ñëwee ci moom dinañ jëriñu, dinañ dolleeku. Waaye nag gis nañ fi lu dal suñu xel, ndax gis nañ kenn ku si nekk respecté nañu mesures barrières yi, takk nañu masque yi, vraiment lépp daal macha Allah, kontaan nañ lool ci teewaay bi, te bëggee nañ ko ni gàmmu gi, te yaakaar nañu bu continuer ni dinañ ci am satisfaction bu extraordinaire.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waa kay, jërëjëf.
Ñaanal Yàlla lépp lu fi ñaan Yàlla.
Amiin, ñu bokkoon ci barke Mawlana.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Mbaye Gueye.
Yaa ngi bàyyeekoo?
May bàyyeekoo Pikine.
Waa, gis nañ la fii nii ci Medinatul Mawlana Cheikh Ibrahima, Medina Baye, nga ñëw ci jumaa ji di ziyaare si. Nga doon laaj noo dundee gàmmu gi ak Covid 19.
Gannaaw bi ma nuyoo di ziyaare ñëpp ku nekk ci turam ak santam, di wax ne gàmm gi neex na macha Allah. Covid bi nag baare na lu bari, waaye tamit teewul gàmm gi ala daw me na, neex na macha Allah. Di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu fekkee ko at yu baree baree bari, kenn bañ a manqué, kenn bañ a manqué le ci barke Seydina Mohamed. Gàmm gi daal macha Allah neex na, loolu daal lañ amoon ci.
Ñu lay jaajëfal.
Waa, ñëw nañ def ko comme nañ ko daan defee, ndax suñu sëriñ moo ñu nàmpatal si bëgg yonent bi, bëgg Yàlla ak yonentam. Si loolu rek la ñu Baye Niass xamal, moom la ñu nàmpatal. Ci mawlid bi si lañ ñëw taggale ko yonent bi salallaahu alayhi wa sallam, si loolu lañ ñëw. Ak mbas mi nag doy na waar trop, mais dagg nañ suñu ite yëpp, xam ne lu ko jar rek ko jar, yonent bi moo ko jar, moo ko jar, ndax Baye si boppam ba mu ne xani an li Ibrahima, ñëpp dañoo foogoo ne woon boppam lay waxal, mu ne xani an li Ibrahima laa xilaaluhu, ñëpp foog ne boppam lay waxal, mu ne xilaalu rabbi fii jaa Muhammad. Kon nag kooku noonu mbégte mi muy am si weer boobu, ñun taalibe yi tamit mbégte boobu la ñuy am si weer wi ñëwee ngir ñëw te màggale ko bés ba wala bii nii.
Lay jaajëfal.
Ok, jërëjëf.
La ilaha illallah.
Illallah, la ilaha illallah.